Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu war a dellu si ci li ñu doon ànd ci wàllu tabian yi. Xam naa ñu njëkkanteeg waxtu bi rek, ndax mel na ni yiñ jot a jot ci tur xaw naa sakkan tuuti. Ñi nga xam ne xëy na dañuy yàkkamti ba egg ci benn niveau bi, du ñàkk mën nañuy dem ci WhatsApp bi rek, incha Allah xëy na dina tànn ci ñoom. Waaye lu mën a xew rek, tey dañuy tàmbalee ci Pape Maguette Boye. Comme ni mu ko waxee, nee na bosam yàgg na te yàgg na koo sàkkoo xam, kon xëy na tey lañ ci doogoy jot. Waaye moom Pape Maguette na xam ne mu ngi bokk ci tabia turabi yu suuf. Étoile bi nag tombeek zoxratu, nekk sixième position ñi seen tabia doon suuf. Bu ko defee nag, moom tabia bi mu bokk ak fi mu ci taxawee, Yàlla dafay dogal ne étoile bi dafa leer, maanaam lëndëmut, waaye moom it dafay fës, ràññeeku lool. Waaye fu mu toll dafay bari ñu koy jege, di jaloux, am lu ñu tuddee jalousie. Waaye Yàlla daf koy nattu, cat di ko sonal, ndax étoile bi dafa fës ak ay yaakaar yu tas ak yu bari. Waaye lu mën a xew rek daal, na xam ne étoile bi zoxratu la, tabia bi nekk trois bi yu di suuf, étoile bi taxawee sixième position ñi seen tabia doon suuf. Kon li ci dolleeku te mu bëgg koo xam, xëy na mu di ko jariñ, mooy sarax yi. Sarax yi nag, ceeb bokk na ci li ci gën. Maanaam jënd ceeb, yaa xam nombre 18 kilos nga mën a am, wala nombre 7 kilos nga am, wala nombre 9, wala sax nga mën a am 50 kilos ceeb bu mat sëkk nga saraxe ko, wala sax nga mën a am lu toll tonu ceeb. Loo ci mën a am daal ci sarax day gën a baax rek ci ceeb. Dugub ak mboq aussi baax na ci yow, nga xamee ko noonu. Ñam bi aussi baax na. Yépp loo ci saraxe, Pape Maguette, baax na. Boo defee nag, sa étoile bi nga xam ne dimanche bu àndeek dogalu Yàlla mi dara tewul, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Lundi bi incha Allah day génn 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Mardi dafay génn 9 heures, après 9 heures 16 heures lay génnaat. Mercredi bi nag incha Allahu taala day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Jeudi day génn incha Allah 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi nag, comme moo aaye, moo tax vendredi moom mën naa doon bés bu neex ci yow, rawatina sax bu ñuy dem ba boori tàkkusaan ak yu demee noonu. Bu ko defee nag, étoile bi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi étoile bi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Kon Pa Maguette, nga xamee ko noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee, boo jógee ci Pa Maguette, da ngay daal di ñëw ci Ibrahima Thiam. Moom it tabian bi mu am, moom dafa nekk maa iyu, moom ndox la, moom Ibrahim Thiam. Bu ko defee nag, étoile bi nekk Mustari, nekk nag cinquième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag, moom Ibrahim mi baax na mu fonk sarax pomme vert, loolu moom lu mu ci mën doyut, wala mu fonk di saraxe diwlin, wala mu fonk saraxe suukar. Ñett yi daal lu mu ci fonk dina dolli wërsëgam bu baax a baax, malgré que nag moom xëy na làmmiñ sonal na ko lool. Waaye nag ala kulli xaal, lu mën a xew moom, étoile bii di Mustari, dañuy wax ne dimanche incha Allah 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Lundi mu ngi génn 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mardi une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures, après 10 heures incha Allah 17 heures. Jeudi 7 heures lay génn, après 7 heures 14 heures. Vendredi incha Allah 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mu xamee ko noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Moom Ibrahima Thiam, góorgóorlu ca bàyyi ko xel. Bu ko defee nag, kii tur bi niñ ma ko joxe, Uba Jong, je pense loolu lañ bind la wax, Uba Jong. Bu ko defee nag, moom Uba kon tabian bi mu am dafay nekk trois bi suuf la étoile am, xawma, astaghfirullah, tabian am suuf la, waaye étoile bi nag zuxal la. Donc étoile la bu lëndëm, moo tax difficulté yeeg yee ci aju yëpp dana bari lool. Waaye nag lu mën a xew, na nangoo xeex rek te fonk sarax dugub ak mboq.
Loolu daal baax na mu fonk incha allahu taala. Du ñàkk Yàlla mën na yombal lu baree baree bare incha allahu taala, rawatina nag bu ci boolee sànqal tamit, wala araw yi ñuy defar di ko def ci sase di ko jaay, mooy céréales yi. Loolu tamit baax na lool mu di ko saraxe. Yëpp ma jot a lim, lu mu ci saraxee dina ko jariñ. Bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne comme niñ ko waxee dafa xaw a lëndëm lool, dimanche bi 11 heures lay génn, après 11 heures 18 heures. Lundi bi mu ngi génn incha allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures. Bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Mardi bi day génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 12 heures benn yoon boobu lay génn. Mercredi bi 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Jeudi moo ci topp incha allah, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mardi, déedéet, vendredi moo ci, vendredi 10 heures lay génn, après 10 heures 17 heures lay dellu si. Samedi bi incha allah 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Kon mu xamee ko noonu incha allahu taala. Bu ko defee nag Ndey Mati Caam moo ci topp. Ndey Mati moom tamit da ngay wax ne tabian bi mu am suuf la, waaye nag étoile bi dafa nekk zuxratu moom Ndey Mati. Bu ko defee nag moom lépp luy tout ce qui est ñebbe, lépp luy ñebbe, moo xam bu weex la wala bu xonq wala bu ñuul, wala sax li ñu tuddee gajanga wala gerte, mooy gerte comme ni nga ko xamee, gerte kemb yi wala demee noonu, li lépp lu mu ci saraxe rek baax na. En même temps aussi bu saraxee dugub ak mboq tamit baax na, bu saraxee ceeb tamit aussi baax na. Mu xamee ko noonu moom Ndey Mati Caam. Waaye ala kulli xaal lu mën a xew rek mu xam ne moom Ndey Mati étoile bi ak étoile bi zoxratu la, tabian bi suuf la comme ni ma ko waxee, sarax yi loolu ma ci jot a lim. Bu ko defee nag dimanche la étoile bi di génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Lundi incha allah 12 heures benn yoon, lundi incha allah 12 heures lay génn, benn yoon boobu lay génn. Mardi day génn incha allahu taala, ndem som ne Yàlla, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mercredi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi incha allahu taala, bu soobee Yàlla mi dara tawut, day génn 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi incha allah 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Mu xamee ko noonu incha allahu taala. Boo defee ki nga xam ne moo ci topp mooy Sàmba mi, xam naa daf mel ni nee nañ ma laajoon na ko, mais moo xam lu tax mu di ko laajaat. Waaye lu mën a xew rek mooy tabian moom du soppiku. Peut-être période bi sarax yi di génn kay, xanaa loolu mënees na koo wax. Waaye lu mën a xew rek daal, tabian bi mu am dafa nekk hawa yu moo nekk ngelaw moom Sàmba Jàllo moom. Bu ko defee tabian bi hawa yu la, mooy ngelaw, étoile bi nekk zohratu. Bu ko defee nag moom toog benn place ci wàllu liggéey, loolu jigu ko, am déplacement moom mooy gën ci moom. Donc yëngu ci wàllu commerce tamit aussi lu mën a xew baax na. Waaye daal sarax yi bu ci dollee xam ne saraxe tàndarma baax na ci moom, wala sax mu saraxe mu jënd picc bàyyi ko mu naaw baax na, wala kaamilu alxuraan, wala sajaada, wala dàll, wala yére yëpp daal lu mu ci saraxe donc dina ko mën a dolli bu àndeek dogal Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, ndax Yàlla moom mooy fa'aalun limaa yurid, mooy def lu ko neex ci ab jaamam. Dañuy sabablu rek, waaye lu mën a xew rek daal étoile am boobu dimanche 8 heures lay génn, après 3 heures lay dellu si. Lundi incha allah 12 heures benn yoon boobu lay génn. Mardi day génn incha allahu taala 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mercredi incha allahu taala 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi moo ci topp, 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Kon xam naa xaw naa bari daa mel ni, ndax tur yi ñu jël ñoo xawoon a sakkan tuuti, waaye mën nañoo yem fii rek tey di ñaan Yàlla mu def jàmm ak salaam. Xam naa ñeen ñi ngay xaw wax ne affaire day xaw a guddee léeg-léeg, waaye daanaka sax da ngay jaayante pour léeg-léeg def ko, parce que affaire yi mooy xaw a saturé rek. Waaye même lu mu guddee guddee du ñàkk su fekkente ne yegsi na rek, saa yoo xëyee wala soo tombe rek di nga ko mën a déglu incha allah. Kon ñuy jégglu guddee gi, di ñaan Yàlla muy def jàmm, dooli barke bu baax a baax incha allahu taala bu sobe Yàlla. Wasalaamullahi aleykum. Barke Cheikh Al Khadim.